Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Bu ñu duggee ci car rapide, bu ñu jàppandoo nii rek ñëppay xëmandoo. Tàngaay lañu ne. Man sax gëj naa sangoo limon, sama yaram bee dem ba nam ba saf limon. Maa séeri, boo leen xëyee dee leen sangu baaba njéeme biraan ndaam saabu xam-mam bi daa xëpp nga boole koog gel de douche action rapide nga rëtatoo ko sa yaram bi bomb ba set, bomb say wàq.
Maam benn weer bi ñaata lay jar?
Sangu baax na de,
Benn weer bi moom jagleel bi.
sangu baax na de, danga ma koy wan ma xool. Sangu baax na de, boo xëyee dee leen sangu ba set. Man nag li ma gën a soof ci xale yu jigéen ñi mooy bàyyi ñuy jiital bàyyi. Maa chéri, bàyyi yi ngi bëgg a rey nit ñi. Ba pare boo leen di sol kiwisaar da ngeen di jënd prothèse. Ma xool 70 000. Yaa ngi dégg?
Pape nga jox ko téléphone.
Moo ngi noonu, tëjal ma bunt bi. Yaa ngi dégg? Bàyyi ngeen di jiital da leen wut prothèse. Man lu ma sol damay prothèse wu. Man baa damay wut sama prothèse wu. Da leen wut prothèse di ko teg ci seen baay. Maa chéri, léeg-léeg nga gis xale bu jigéen boo xam ne barki Seydina Mohamed, bu dee li may wax du dëgg nee leen ma carrément lu ngeen dëgg. Léeg-léeg du ngeen loolu du leen dal, ngeen toog ak seen xarit rek mu toog rek jékki-jékki saa rek am odeur buy génn ci moom, am odeur buy génn. Am na ñoo xam ne xoolal bu ñu nee yëlmet nga tudd Yàlla. Da leen sangu ba set, dee leen sangu ba set, dee leen. Man samay bëñ dafa xalloon. Man dama daan reetaan avant maa defar sama bëñ, dama daan reetaan ñëpp naan dentition benn la, mais samay bëñ man damaa xeeboon weexaay bi parce que dafa xalloon. Ma dem defari samay bëñ, mais bu ma xëyee damay patoo ñaari pat galax ndikoo limon, damay patoo ñaari pat galax ndikoo limon. Ba pare kaay ma yëgal la Pape Cheikh Diallo, damaa yàgg seetaan ak mbaa xam ngeen man ci émission Pape Cheikh Diallo laa xamee ni làmmiñ dañ koy bomb. Pape Cheikh Diallo émission bi mu doon def 7 heures moom ak Mado, Pape Cheikh Diallo ak Mado laa xam ne làmmiñ dañ koy bomb. Moo tax ay seetaan émission yu am solo loolu ah dalay dimbali ci lu baree bari. Parce que man dama daan boroosu rek daal di raxas samay bëñ génn, naka te làmmiñ ci la bëñ ci la tilim bi nekk làmmiñ. Maa chérie, léeg-léeg nga gis xale bu jigéen bu wax ba reetaan làmmiñ bi day mel ni soowu jadida zadida rek, xaw ma bëru zadida rek bu ñu diw ci làmmiñ bi. Tilim fii lay ne. Soo xëyee da ngay bomb boros ba mu set, soo bombee boros ba mu set ba sa bëñ set, da ngay defaat pat nga ŋaang ah bomb sa làmmiñ ba mu set. Yow boo bombee sa làmmiñ sax soo génnee da ngay gis sa làmmiñ bi day xees pe, sa làmmiñ day xees rose. Waaye am na xale yu jigéen yoo xam ne dañuy màcc màdda màcc màdd ba seen làmmiñ yi, xam naa ni làmmiñ yi bu doon jooy li ngeen ci lal non. Man loolu damay dal de, léeg-léeg da ngay toog ak say copine, toog ak say xarit, mais léeg-léeg ku ci càgganu noo baa bi ba te dafa am xet yoo xam ne xam nga yan xet la, xet vif la tudd, vif. Xet bi du taxaw ci yow, da lay dóor, te xet boobu di la dóor yow da ngay miir, da ngay miir. Matière jigéen bu xëyee daa war a sangu ba set. Karaw moom sa partie intime dee ko dindi, mais jigéen bu sangoo, jigéen bu xëyee daa war a sangu ba set, toog bombu ay bàqam bopp ba. Jigéen dèjà dafa bëri ruq, boo dul sangu koo jege mu daw. Matière xanaa xamoo parfum bu cher sax mook zéro yam, parfum bu seeree te doo sangu ba set mook zéro yam. Am na koo xam ne déodorant bu 100 la am, parfum bu 100 mu nekk 200, te bu la rombee nga jooy ndax xet gu neex, bu la rombee nga daanu ay yées ndax xet gu saf, xet gay neex. Te 200 dong la yor, jënd déodorant am, jënd parfum adrosam bu 100, parfum 100 couleur yi man moom laa daan parfum woo.
Waaye léegi damay jënd ay parfum yu seer di ko parfum woo. Maa séer xale jigéen boo leen xëyee de leen bomb ba weex. Non non, xasuma kenn nag. Comme Sénégal moom dafa naqaree wax, sooy wax dañ naan dafay xas nit ñi, dafa beew, dafa réew wala dara. Soo amul saabu Maam Ndiaye Savon, jëndal saabu ordinaire bu 30. Saabu ordinaire dafa baax de. Saabu ordinaire gisuma saabu bu ko gën a baax. Nga jël sa ñàmpe bomb ba set. Soo bombee ba set, bomb say wàq, waxuma la dara, waaye sa fii fii neel woggu fii, bomb fii, bomb sa yii, bomb sa yii, nii ngay sango, bomb sa yii, jël sa ñàmpe bi daal di koy lem ba mu roon rek, dugal ko ci fii. Foofu day am sumbusu kajaa. Sumbusu kajaa mooy ay wàq netatu. Léeg-léeg nga mboros ko rek, wàq netatu yi naan boroj mboroj, nga bomb ko fii, bomb ko, bomb ko, bomb ko ba sentir ni mi ngi metti, nga bàyyi. Waaye boo dee sangu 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 chaque jour te sangu woo setit, xet gi du deñ, ndax dafa am xet yoo xam ne sobe la. Non, il est temps ñuy waxtaan, parce que waxtaan tamit moo dàq ci ndaje. Maa séeri léeg-léeg xale bu jigéen daal di wax ba xàqataay, yëkkati ay tànkam tëstan. Seen tëstan yi day tilima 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 tilima. Man de am naa xarit boo xam ne ay tëstanam, ay tës na tam mën nga cee génne suulu déwén, suulu déwén. Yow bu fekkee amoo pédicure manucure, jëndal sa xeer. Soo sangoo ba set, jël sa xeer wala sa lii joññu say tëstan. Kaay ma wax la nag benn affaire. Nit ci lenn lañ koy njëkk a nawee. Man donc man damaa manqué, man damay posé ay man dama bëgg ay we, man moom ay we moom dama ko bëgg, je t'aime fort, parce que dama bëri tiitar. Léeg-léeg damay bëgg di wax, di def nii, di def nii, te gis nga ni may waxee di def nii, wey yi dafa jekk, yaa ngi dégg. Mais donc wey yi li mu mën a gàddu ak a bari. Maa ngi dégg rox su korog di ko wax, wey yi léeg-léeg nga daal di dem duus rek, daal di laabu rek, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, daal di laabu rek, raxasu génn. Laa ilaaha illallaah, raxasu génn ñëw toog, am luy xeeñ ci yow te xamoo lan mooy xeeñ, ndakate affaire yee ne lan mooy xeeñ, ndakate affaire yee ne ci sa biir. Ah, man dal na ma de. Amaa yee dëbboo dal na ma. Barki Seydina Muhammad Rasulullah dal na ma, billaahi wallaahi wal kitaab. Sama yaay laa toogul sama buntu palaas, ma dem ca duus ba rek, mu neex loolu nag, ma daal di raxasu ba set, jël, nee naa damaa set, jël saab bi raxas samay loxo, ndekete affaire yaa ngi ci biir wey. Man daal bu ma waxee ba def nii, affaire yi di xeeñ, ma naan lii xeeñ fan lay xeeñee, lii xeeñ fan lay xeeñee. Ma xool sama yére, xool samay dàll, takkuma dara. Ma def nii, def nii, takkuma dara. Man daal ndaka laa ne ñu ne ma xoolal ci sa biir wey, ndaka laa ne nii rek affaire yi rasé wu fii ci wey yi. Gis nga bi ma nee nii ba ne ko tappat, damaa dagg wey ci saasi. Ci laa bayee weyu gudd ba suñu jonn Yàlla te yéen bu dee yàgg ngeen maa seetaan, mës ngeen maa gis man may def weyu gàtt. Man samay wey nii la daan toll. Man dama daan def weyu gudd. Man lii moo ma tàqaleeg weyu gudd. Ci duus ba laa dem defaru ba pare, raxasu génn, jël saabu ni dama set, def nii, ndekete affaire yaa ngi ci wey, affaire yi xasaw rek. Su ma nee nii mu gën a xasaw, bu ma nee nii du ma santi dala, mais samay loxo daal bu nee nii dama tàmm nii mu xasaw. Man daal naka laa ne nii ne nii rek ne ko tàpp, ca laa daggee weya, ca laa bawee weyu gudd di def weyu ndaw. Kon donc li ma dal mën ngeen a waat ni yéen ci live bi di ma seetaan dalu leen, dal na leen. Non non, dañuy waxtaan, man ak yéen amuñu nëbboo. Sama ndekki baa ngi dina seet. Non, awma ak yéen nëbboo. Ku mu mës a dal rek defal kër, ku mu mës a dal rek defal kër. Barke sëñ Fallou Mbàkke daf ma dal.
Daf ma dal de. Man na tàpp affaire yi ci laa bawee lii ba sunu jonn Yàlla tey. Pause we. Man dama am brosse boo xam dama kaa brossoo samay dents ba mu dee. Su ma sangoo ba pare moom laa jël ci saab bi def nii brosse bi joos sama yi xolal bomb wey nii nga koy def, bomb ko nii ba mu set, parce que wey day jël ay tilim, wey day jël ay tilim, bomb ko ba mu set. Donc ñun ñoo ko bëgg mais baaxul. Ñun li araam lépp la ñuy def, mais dafa jekk ndax léeg-léeg nga wax ba def nii mu jekk, waaye ay lu ne ciy dugg de, lu ne ciy dugg. Bu ma xëyee ba sangoo pare damay kontaan ci sama bopp, fier ci sama bopp, barke Sëñ Tuuba. Man ma xëyee ba sangu damay fier ci sama bopp, sangu rek ba set, ah sangu ba set, xeeñ sama parfum ñëw toog. Léeg-léeg nga gis koo xam ne amul dara, Yàlla may ko dara, waaye 200 bii mu am da koy jëndee benn déodorant, benn parfum bu 100. Su sangoo ba set jël déodorant def ci poqotaanam, jël parfum pis ci ay yéreem, ku mu dendal nga ne gongo. Xanaa xamoo ñi Yàlla teral ñoo gën a salte. Sangu bu set sax duñ ko def. Man bu ma xëyee damay toog sangu baaba njéeme biraan daam, bomb sama yaram, woggi sama fii, bomb sama fii ba mu set, woggi sama fii, bomb sama fii, bomb sama fépp, bomb ba set. Parfum wu déodorant, jël sama parfum ñëw toog. Nit noonu lay def. Waaye am na ñoo xam ne amuñu sax temps pour defar seen bopp. Maateri man su ma bombee pare bu ma génnee damay jël mouchoir dugal sama nopp def nii, dugalaat nopp bi def nii, yaa ngi dégg, jël mouchoir bi def nii samay bakkan, taggaat mouchoir def nii samay bët. Jigéen dafa bari ay ruq-ruqaat, mais borosu moom du ci ay bëñ dongo, làmmiñ bi danga koy tàllal boros ko ba salte bi dañ. Dafa am ñoo xam dañoo am xetu gémmiñ, mais xetu gémmiñ du salte. Dafa am ñoo xam ne feebar la ñu am ci seen biir mbarq, mooy ñëw ba seen odeuru gémmiñ, ñooñu dañuy traité wu. Mais am na ñoo xam ne seen infection bëñ tilim mooy tax seen gémmiñ di xeeñ. Mais donc da ngay fagaru, parce que fagaru moo gën faju. Verre yi dañ ma koo may, su ma paree naa dugal numéro ki ma ko may. Fagaru moo gën faju ma chérie. Ñun ay jigéen lañ, léeg-léeg nit jëkkëram nekk di doxaan guddi di doxaan bëccëg, su demee sa kër gel di la yàq naan sama jabar ak a baax, waaye dafa am xet, loolu dafa ruslu. Sama jëkkër sama jabar ak a baax, waaye dafa am ay mbaa xam ngeen ni bëñ yi ñuy defee Chine, mbaa xam ngeen ni bëñ yooyu moo gën a xasaw ci àdduna. Man maa leen ko wax tey, bëñ yi ñuy defee Chine mooy bëñu 200 000 ya ma defoon. Bëñ boo defee ni xoolal dangay mel ni ku toog ci duus. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Bëñi man bi ma ko defee damay lekk ba pare boroosu, waaye su ma nee nii odeur bi génn ci bëñ man damay dem ba jaaxle. Maa séeri toj leen bëñ yi de, même bu ngeen koy toj defoo leen bëñ yi, ngeen bomb seeni bëñ naturellement rek. Xasuma ñu ko def de, barki Seydina Muhammad xasuma, dañuy waxtaan. Parce que xam nga lu tax man léeg-léeg du ma bëgg a xuus, parce que boo xuusee rek dañ naan day xas ñi def bëñ yi, day saboote, kii dafa beew, kii dafa réew. Barki Seydina Muhammad dañuy waxtaan en tant que jigéen. Man lu ma la ne baaxul baaxul. Man damaa dem def bëñ yi fay 200 000. Sama sin bi ma dem yàggee demaat naa fay 200 000 ñu defaraatal ma bëñ yi. Ma jaar Dubaay tojaat bëñ yi dem def bëñ yi 3 millions. Ku ko Yàlla may mën ngaa dem def ko, ku ko Yàlla may borosal say bëñ. Xanaa xamoo këriñ ak limon, këriñ bii nga dëbb ko ba mokk boole ko ak limon day weexal bëñ. Astuce boobu maa leen ko jox. Këriñ nga dëbb ko ba mu mokk boole ko ak limon di ko bomb say bëñ, day dindi infection bëñ ba pare day dindi say weexal say bëñ. Ma dem defari samay bëñ, demaat Dubaay même pas 5 jours tojaat bëñ yooyu dem defi bëñu 3 millions. Parce que xam nga lu tax Bëñ yi ay kii la, nuñ koy waxee que genre comme tey sa bëñ bu bëttee, moom la ñu war a jël renforcer ko ci bëñ bu bëtt bi. Léegi nag ñun moom lañ ñu daan jël lalal ñu ko nii. Ma sœur, gis nga boo borosoo ba toog, boo defee nii, odeur bi génn ci bëñ yow da ngay jaaxle. Man odeur bi da doon génn ba damay tiit. Su may wax ak nit sax damay ragal a wax ak moom pour mu ne man sama gémmiñ dafa xeeñ. Damay obligé di yëy singom 24 heures parce que bëñ yi dafay jox, daf lay def infection parce que dañ ko ciy lal. Bu dee yi nag crown la tudd, crown yii dañuy gratter bëñ bi ba mu sew. Ay dermato ay kii ñoo koy def, ay dentiste. Bëñ bi kii lay doon, xor lay doon, xor karo, genre karo comme bëñ bii la naturellement. Ñu jël ko benn bëñ bu ne dañ koy dugal ba ci biir, kole ko. Amul fenn fu turu mën a génn, amul fenn fu lekk mën a dugg, amul fenn. Ba pare balaa ñu koy def dañ lay borosal sa bëñ yi, traiteel la ko, dindil la deret yi nekk ci sa bëñ yi, salte yi nekk ci sa bëñ, dindi ko ba mu set, doog laa mën a defaral say bëñ mu jekk. Ku ko am mën nga kaa dem defi, ku ko amul mën ngaa jël si ma ne la am saxut. Soo amee demal nga def, soo amul bul def, boo amul bul forcer, mais boo ko amee demal nga def ko. Waaye yow mi ko amul del boroosu wala ngay soccu, ndax sunu maam yi njëkkee dañ daan soccu. Mais bëñ yi ñuy defee siin moo bëñ yooyu amatul. Bëñ yi boo dee nii lay la jël samay bëñ ñu gratteel ma ko ba mu sew ruuj, benn bëñ bu ne nii la toll, ñu defaral ma samay bëñ ba mu baax. Yii mooy original bi, yii du xeeñ, soo raxasee day set, boo reetaanee mu jekk, soo defaroo mu rafet. Mais du loo xam ne forcément la danga kaa war a dem def, boo ko amul bu ko def. Mais bu la Yàlla dimbalee nga am ko def ko, mais du ñépp la Yàlla may. Yow mi Yàlla may soccul, defar say bëñ ba mu jekk. Man samay dentition dafa rafet, gisoo man sama doom Faatu bu signé nga yuux, samay dentition la yor. Samay dentition man dafa rafet, pas avant may def samay bëñ. Yaa ngi dégg? Donc jigéen dafa war a set, ma chérie. Jigéen dafa war a set, jigéen dafa war a defaru. Ma chérie, am na ñoo xam ne ñetti ensemble lañu am, ñaari ensemble, bu ñu xëyee bu guddee dañuy fóot seen ensemble ba mu set. Barke Seydina Muhammad, sol bi leen Yàlla may, bu subaa ñu fóotaat boobu ba mu set sol bi, te duñu xeeñ parce que dañoo set de nature. Ma chérie, ñëpp dañ naan man aw ma xetu pokotaan yii, man su ma gisee ñëpp am xetu pokotaan. Ku la ne amul xetu pokotaan waxul dëgg. Balaa nga kaa xam toogal 3 jours te parfum woo, 3 jours déodorant woo, di nga xam ndax yow am nga xetu pokotaan wala amoo xetu pokotaan. Man mii toog sax dama am xetu pokotaan. Man léeg-léeg rek ma ne nii laa ilaaha illallaah, léeg-léeg ma def nii. Te nit da nga war di xentu sa bopp, léeg-léeg da nga war a jëg ci saara xentu sa bopp. Xentu sa bopp mooy sàcc sa bopp. Léeg-léeg nga jëg ci saa rek def nii laa ilaaha illallaah, nga xam ni yow dangaa xasaw. Xasee neel yow sa bopp dangaa xasaw, yeddal sa bopp. Ndax léeg-léeg nga taxaw ci seetu gis sa yow sa défaut, nga defar sa défaut. Léeg-léeg boo toogee ba mu yàgg dee def nii. Boo ko defee bu xeeñ nga dem dagg sa limon, wat say poqotaan ba mu set, jël say limon boobu say poqotaan bombaat côté bi ba mu set, def sa déodorant toog. Ñëpp am odeur, ñëpp. Gis nga ku génn ne la awma odeur waxu dëgg, ñëpp am odeur. Balaa ngaa xam ne nit na ñëpp a xasaw, nga toog 2 jours wala 3 jours déodorant woo, defar woo, da ngay xasaw. Man mii léeg-léeg ma toog rek samay poqotaan yi mel nit janjaari bosta njaay, surtout ma tàngaay bi. Léeg-léeg ma toog di waxtaan ba ci yàgg, teg la samay tànk jékki-jékki saa rek def nii. Mu xeeñ ma rondale nank jóg.
Dem bomb ba weex. Jël li moo dagg suturaal sama bopp. Jël li moo dagg suturaal sama bopp. Ah, il faut ngeen di def loolu. Franchement, il faut ngeen di def loolu. Il faut être xasaw. Xasaw moo war a jóge ci réew mi. Wax fa dëgg Yàlla, aw maa génn boo. Jigéen da ngay set, jigéen da ngay civilisé, jigéen da ngay tubaabe. Tubaabe nag nekkul ay matériel ak loolu, déedéet. Tubaabe boo ko déggee, yow boo sangoo ba set rek, def sa carax yu jekk, yaa xam dangaa pose wala pose, yaa xam loo def comme nii ma def nii, nii ma toogee tubaabe wu ma. Ah, ngay noos, loolu mënta ñàkk. Ama naan sama café gii man ndekki sama ndekki bi, loolu mënta ñàkk. Ñi sangu ba set ñëpp a xasaw. Xasaw international. Am na ñoo xam ne buñ la jegee, laa ilaaha illallah, buñ la jegee de dañuy mel ni sumu su kajaa. Nettatu sumbara, nettatu sumbara mooy nettatu bu foor bu neex boobu sumbara. Waaw kay, aji da ciy wax, aji day wax ci xasaw gi, aji ak a set. Aji, il faut ma jël la nga wax ci xasaw gi.
Waa cadre tàngaay bii.
Ah, baax na.
Ah, yal na Yàlla def jàmm.
Aji Maas Aji Maas, yow moom gisuma nit ku la gën a set ci àdduna.
Ah, man noonu laa mel, waaye yow it kenn du yow.
Yii, yow da ngaa set. Aji Maas bu taxawee. Non, moo tax ñu naan Aji Maas ñi dañoo neex.
Kenn du yow cadre, kenn du yow, barke Seydina Muhammad. Waaye dama
Aji tey maa la gis nga xuloo, lan nga xewle?
Ah, tey de benn pa politicien xëy taf ma di ma wax Njaajaan Njaay, moom laa demoon yóbbu cybercriminalité.
Bu leen tontu, da ngay yóbbu cyber.
Falaa dem nii, falaa jóge nii léegi léegi.
Da ngay dem cyber. Mais boo demee ba pare bul direct yow ku la wax loo yow, parce que xam nga lu tax.
Falaa Waaw.
Acharnement bi dafa doy.
Wallaahi.
Parce que yow yaa gën a bëri ambiance ci àdduna, mais tamit da ngaa am say doom, dëgg la.
Wallaay.
Parce que am na loo xam ne rafetul.
Wallaay.
Ndax ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp, bu ñu jàppoon sa yaay naan ko sa yaay lii lii ak lii ak lii, da ngaa am doom.
Dëgg la de.
Mais tamit sonal ngeen Aji Maas, bàyyi leen jàmm.
Wallaay. Wallaahi lii.
Moom dong sinusiwul Sénégal, ñëpp a sinusi.
Dama waaru man.
Ba pare aji gis nga xale yi ni ñu xale yi sinusi nu ñoo amee fulla, koo ci waxal bu porté la plainte.
Dëgg la de.
Mais yow rek laa gis ci nit ku sinusi ñu sonalee la nii. Dafa ëpp.
Musuma gis lii, musuma gis lii ba ma juddoo ba tey.
Acharnement bi baaxul sax ci nit la.
Lii baax. Xoolal Mouhamed sama doom, barki démb dafa amoon simb bu am Pikin, simb foo gayee ne yii. Nee na ñu topp simbkat ba naan ko Adji Mass, Adji Mass, mu ni ma waaye yaay ñii réew nañ de. Mouhamed mu jàpp ñàmburam, nitu Yàlla bi Yàlla yar. Non, c'est trop. Waaye duma ci boole wax. Dem naa porte ji ko plainte, lu ma yoon may ma jël.
Waaye lenn daal man laa lay conseil. Bopp ba ku la wax lu mu la war ta wax, demal nga porté léegi gis nga cyber. Dañoo ubbil ñëpp yoon. Cyber bëgguñu kuy nekk ci internet bi di rayante ak a wax. Man bu doy weesoo ambiance, amul kenn koo xam ne damay xulloo ak yow. Bu la nit waxee lu mu la war ta wax, ko demal porté ko plainte, ñu taaj la taaj ko wax ko dëgg.
Dëgg la de.
Parce que lii dafa ëpp.
Dafa ëpp, c'est trop.
Film ne Adji Mass.
Waaw.
Ñu fay la say million ngay joué, ngay bëre ne Adji Mass. Ñu fay la ngay boxe ne Adji Mass. Kuy jaay sa nokkos jarul nga ne Adji Mass. Te yéen Adji Mass a leen gën.
Wax dëgg Yàlla. Moom laa wax di.
Leen gën.
Ah, ba pare dàq leen. Xoolal sama forme bi ni mu jekkee cadre, gis nga ma démb.
Man musuma gis loolu.
Ah, barke borom Touba Mbacke, waaye cadre kenn gënu laa set.
Dama ci jaaxle. Waa Mbacke dama laa gis ngay wax damaa mer, mais bëgguma woon nga wax. Dee leen porter Adji Mass, wax ji dafa doy, dee leen porter plainte.
Noonu laay def, na sa xol sedd cadre.
Porter plainte parce que du yoon.
Cadre musuma gis lii fi mu ne cadre. Ma
Am na yoo xam ne yabaate la.
Billaahi.
Yabaate la. Nit du yab nawleem. Adji Mass
Billaahi.
Bu baax rek mbubbam bi oyof ba tax ngeen yàpp ko.
Dëgg la de.
Waxtaan wax dëgg si la chaque jour ngeen topp ko Aji Maas, Aji Maas. Man moom Aji Maas xam nga ñan laay jooy. Man ñi nekk Europe laay jooy, waaye yow nga nekk fii jàkkaarloo man ne ma danga may bundu xataal ci réew mi, loolu du am.
Dëgg la de. Ñu nekk Europe moom mënuñoo ñëw, kuñ tooñ jar nañoo baal, ñooñu mënuñoo ñëw.
Loolu amul. Mooy su ñu ñëw.
Waaye ku ne fii Sénégal wax ma loo warta wax lu mu si nañuy àtte. Barke Cheikh Abdoul Karim takkuraa ba dëgër.
Mooy dëgg nag de, danga koy wax tout. Ne ko aji sa frère lay jéem.
Ah waxal auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xaali
Émission bi may.
Waaye heureusement ba nga xamante ne nii biir néegi sax dafa am caméra, lu fa waay def feeñ. Moo tax ku ci nekk rek defal jikko ju baax rek daal di ñëw ci jàmm, fair play nit ñëpp. Ñëpp jaru ko. Gis nga àdduna bi dafa jeex, xol yee metti fi mu ne.
Dëgg la.
Barke borom Touba. Léegi nag bu ko Yàlla dogalee ci jàmm ak salaam, incha allah taala. Ba lu ko mës a metti 18 safar fayal na Yàlla def fay na ko. Wanewu cant day nduroog wanewu billahi wanewul dani. Ku Yàlla nag defal lim la defal. Maa ngay ball civilisé lañ woote. Cadre bu ko defee jazaku naa la xeeran porte parole mënut a ñàkk chaque jour damay woote fi mu ne déclaré sa maa raw sëñ Bass Abdou Khadre fi mu ne. Dama juum kii nu mu tudd bëy bëy nee nga doo ko rey.
Bëy dafa bëri histoire.
Waaw, bëy kenn du ko rey kon wax nga.
Billaay wallaay.
Aji, bu ma la nee màggal gi dina neex. Amaguma ma tàgg ba ma direct ba ma commencé teg.
Léegi nag cadre porte parole wax na ba pare, ma wàcc.
Léegi aji, bul màcc.
Ah.
Xam nga bul wàcc. Aji.
Waaw.
Aji, damaa bëgg nga seedeel ma yi kàddu.
Waaw.
Dinaa Xasida.